Ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Internet yu Sans Limite, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte bu yaa di ànd ak yéen seen émission à Tribune d'actualité. Ni ngeen ko xamee, ñuy dalal ay kàngam di ànd ak ñoom seen jàngat, seen gis-gis ci li nga xamante ne mooy def actualité. Ngeen xam ko, délibéré bi ëllëg la, jeudi, ñeel Ousmane Sonko, radiation ci liste électorale yi la woon démb également. La cay gis-gisam, sunu gan dinañ ci ñëw, waaye dinañ taxaw ci li nga xamante ne moo aju ci maître Moussa Diop, kàddu yi mu yëkkati. Ba tey ñu ngi xaar, am na ñu bëri ñuy wax ni boo moytul daañu ko defeere. La ko yéexal ci, en tout cas xibaar yi ñu jotee, mooy la xewoon ni ki démb, ndax démb la loolu waroon a sotti, waaye bañoon xëy na mu indi ay gàllankoor ngir ne mbiru Ousmane Sonko lañ doon càmbar démb, waaye jeudi bi soo moytul la ne mel dana jëmm. Aly Ngouille Ndiaye également ne convoqué nañ ko ca section fi nga xam te ne mooy sûreté urbaine, moom it ci li nga xam te ne moo aju ci dossier bu ñu mel. Ki ñuy dalal nag nekkoon na OFNAC, yàgg na addu ci mbirum bonne gouvernance, di càmbar ak jàngat li nga xamante ni moom la fi maître Abdoulaye Wade bàyyi ci bi muy nekk ci nguur gi, ci nguuru président Macky Sall ci 12 at yi daanaka sortem yu ci bëri danay ñëw ci na mu gisee li nga xamante ne moo aju ci ni muy doxalee réew mi. Di Mody Niang, di enseignant à la retraite, comme ni ma ko waxee sànq, nekkoon également ca OFNAC, amee fa woon liggéeyu li nga xamante ne moo aju ci càmbar li dossier yi ci réew mi. Tey ñu am plaisir bu yaa di ko dalal, fas yéene ànd ak moom ci tolluwaay réew mi. Dina ñëw it ci kàddu yi président Macky Sall ca Haut Commissariat des Nations Unies, bànqaas bi nga xam te ne moo yore lépp lu aju ci wàllu àq ak yelleef. Am na kàddu yu mu fa yëkkati, la mu jàpp mooy noonu àddina ci bërëb bu ne bokk na ci li ñu woowee populisme, radicalisme ak li nga xam te ne mooy extrémisme violent. Gis nañ sax ku mel ni Birahim Seck tontu ko gis-gisam ak it naka lay jàngatee président Macky Sall ak njeextalam nguur buñ ko méngaleeg la woon ak maître Abdoulaye Wade. Ñu ngi am mbégte bu yaa kilifa gi dalal la ci Sans Limite, ci Tribune d'actualité.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, Cissé. Di la nuyu, di nuyu ñi nga fi nekkal. Te di la gërëm, di la sant ci dalal bi nga ma fi dalal pour nu waxtaan ak xeet wi. Yaakaar ne bu nu waxtaanee lu bon bon, nit ñi danañ ci jëlee loo xam ne danañ ko mën a jëriñoo.
Ñu ngi la ko yaakaar bu baax, waral ñu dalal la. Da ngay topp actualité yu bëri parce que dañuy gis souvent say chroniques, say sorties également. La woon démb ca tribunal ba ñu dàq ko, ëllëg ñuy xam mbir yi fan lay féete ci lu aju ci mbirum Ousmane Sonko. Ba tey da ngaa jàpp ni ca fa ñu ne dafa am agenda bu nekk ci suuf, wala noo ko jàngatee, noo ko comprendre déjà?
Gis nga loolu, Cissé, man ñu bari ñu ma ci interroger, du ma ca sori, du ma juriste nag, waaye man ci liñ naan fay ñoom lay ci lay sësandiku daal. Yi nga nag Yàlla rek xam lay xam lay am ëllëg, Yàlla rek ko xam. Waaye man ci sama gis-gis, li ma gis 1900 2014 ba nëgg ni ba démb, jàpp ma ne danañ agsi ba fii Ousmane Sonko ñu koy dëgg, ñu koy jox dëgg, mu jëli ay fichier nekk candidat. Jàpp ma loolu. Jàpp ma ne Macky Sall dana dund nekk président de même bu ko fekkente ne lu néew ko fi deseel ñu jox dëgg Ousmane Sonko, parce que loolu day nekk ci moom échec bu méttee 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 métti, parce que lu mati at lu toll ni président de ni ma gisee lay waxee. Nga mobiliser tout un état, sukkandiku ci li ñu naan force de défense et de sécurité, gendarme, policier, militaire, sukkandiku ci magistrat, ay àttekat ci ni ma ko gisee, sukkandiku ci autorité administrative, sous-préfet, préfet, gouverneur, et cetera, et cetera. Lu ngeen mën ngeen def ko ci pour éliminer ko. Ñëw ba fii lii mujj ñu ne bàyyi nañ ko, man loolu dama jaaxal. Boo amee nag, mën naa ne.
Waaye moi, je ne m'attends à rien absolument.
Ci lii.
Bu ma sañoon nag, ak Sénégalais yu baree bari, bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi ko mu dog, mu doon élection yu ñu naan élection exclusive, ñëpp inclusive, ñëpp bokk, bis ba Sénégalais yi tànn ka leen doy, fab réew mi teg ko ci loxoom, réew mi nekk ci jàmm.
Pour yow teguwul ci dara ci yoon li xew.
Lii nu indi fii.
Oui, lii nu indi fii ci ñàkk koo jox fiche am.
Yi nga li ma bu ma ko waxee léeg-léeg ñu ne ma déet, gis nga lu nu indi fii. Ay fen, ay sos ak i nar. Donc moo indi fii, waaw. Parce que fa mu jógee.
Fan?
Plainte boobu ñu ko porté plainte foofee.
Waaw.
Ba ma ko déggee Les Échos, revue de presse, ma ni eh, xaw na maa kii tuuti, lii c'est grave.
Ah, Adji Sarr ngay wax.
Waaw. Ma xëy jël Écho ba, gis ñu ni plainte pour viol répété avec arme à feu et menace de mort. Arme à feu pluriel. Pluriel, xam nga lu bonoon ñaar lay doon.
Waaw.
Arme, viol répété ay yooni yoon, te buy ñëw day yor lu bon bon la wareer, parce que mun tànn ak fetal fetal ñaari la wareer. Ne la tëddal wala ma rey la, benn, ñaar, ñett, ñeent, ba ca ñeenteel ba la juróom, waxuma Samba, waxuma Demba, ca ñeenteel ba ca juróom ba nga soog a jóg ne yaa ngay porté ci plainte. Waaye bala ngaa dem da ngay dem ca docteur ba. Lu ko yóbbu ca docteur ba? Xam nga journaliste yi, yéen ku leen laaj doo wuyu, waaye kay porté plainte pour viol dem ci docteur, lu ko fa yóbbu?
Papa, da nga bëggaat ñu defaat procès bi, waaye procès bi.
Defuma procès di.
Ah, lii nga wax nii yëpp débat nañ ko ca fañ ko war a débattre, fu mu la mu jur xam nañ ko.
Voilà, waaw.
Ay atu kaso yuñ ko daan.
Xam naa ko.
Xëy na corruption de la jeunesse. Indi nag, waaw.
Ma gàttal, ma gàttal.
Waaw. Daf ci am yoo, waaw.
En résumé, dama ne si nous étions dans un pays de droit, réew moo xam ne bii ak nguur gu moo yoonu moo woon boppam la. Pour gàttal ko, mbir ma nga yem ci certificat médical ba, du ko passé, amul benn ba, bref. Lépp am na ci. Jaar na fa mu jaar, dem ca doyen des juges, mu criminaliser ko. Sur quelle base moo xam, yóbbu ko ñu tëj ko par contumace, tëj ko 2 at. Foofa 3 at ñuy wax suñuy preuve, suñuy preuve, toog nañ fa, ndaw sa wax wax ba géex, tegul dara ci loxoy kii ya. Ñu ne waaw, lii mënuñu ko cee tëj. La taxoon ñu topp ko ay at, waaye nag corruption de la jeunesse, tëj nañ ko ci 2 at. Li ma jàpp mooy Amul benn werante, li nu indi fii lépp ay fen, ay nar la ak i sos.
Mooy? Te loolu yëpp, bu fekkee dañuy delloo cette responsabilité ci fu muy dellu?
Bu ñuy delloo responsabilité kan?
Li nga wax ni lii yëpp ay sos la, ay nar, dara tegul ci dëgg.
Waaw.
Su dee ni moo ñu indi ba fii, kan mooy endosser cette responsabilité?
Ñu bare koy endossé, mais d'abord, en premier lieu, man je prends la responsabilité de le dire, le président de la République, qui a dit très tôt: je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, danaa leen faagaagal. Ñépp dégg ko, te mu doxal ko guddi, doxal ko bëccëg, jaarale ko ci Khalifa Sall, jaarale ko ci Karim Wade, ñëw ci kii. Amul benn werante, c'est le président de la République mooy njiin, mooy njaag ci affaire bi, parce qu'il ne peut pas supporter un Ousmane Sonko candidat à l'élection présidentielle, parce que Ousmane Sonko bu nekkee candidat, jàpp na ne tout indique que day gagner, te Macky Sall taxaw 2 ou 3 avril di jokkoonteeg Ousmane Sonko lenge yi dee ko ko gënal. Maa la wax lii.
Dina ko réussir?
Ah.
Bu dee ni loolu mooy taxawaayam.
Man de ba may gis leneen, jàpp ma ne danañ agsi ba fii ak liy xew ci diggante bi lépp, ñu tab juste taxaw jox Ousmane Sonko dëgg. Mën naa am nag, moo ma gën a lit, waaye gëmuma ko.
Waaw, parce que amoon na ca Ziguinchor.
Waaw, la ca xew gis nga ko it, xawoon na ci sa décidé demal jël say fiche, ñu directeur général des lànk, te teguñu ko fenn, parce que nee nañ koy def na recours. Je ne suis pas magistrat, mais le recours n'est pas suspensif, loolu ñëpp d'accord la. Xam nga loolu du yoon, doole la. Jeex na.
Kon Ousmane Sonko moom, ci sa gis-gis moom, wax jëy bëri rek, waaye su dee ni
Ah.
Man de, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon suba ñu jox ko dëgg. Et puis même bu ñu ko joxee dëgg it, ñee dañuy defar recours, ñu demati.
Justement.
Man sama bopp lépp dañ koo calculer. Waaw, parce que le 12 octobre bañ ko kii ba tey, wax dëgg Yàlla, waroon nañ ko fi mën a def. Ba ko fi Mame Mbaye porté plainte, ñu def première instance, 2 mois avec sursis. Ñu ne ah, neexu leen, procureur ne kii Mame Mbaye Niang noonu, 15 jours après rek ñu def ko lu kenn mës a gis Sénégal.
Loo bëgg a wax, buñ bëggee mu gaaw mu gaaw.
Ah oui, buñ bëggee mu gaaw mu gaaw, buñ bëggee mu yeex mu yeex, dañuy def lu arrangé rek, ça y a aucun doute.
Léegi finalement, su dee ni comme li nga wax ni c'est bien calculé, li ñu bëgg mooy ni fii ak délai yi du mun a am possibilité yor fiche am bay bokk ci candidat yi. Léegi lan la kon ci ñi ko yaakaar, di ko xalaat, bëgg ko, bëgg mu bokk ci élection yi, nan la ñu war a def? Muñ?
Déet, ña ngay muñ nag, waaye ña ngay def leneen.
Lan?
Ah, wuti pexe.
Ah.
Wuti pexe. Xam
ndax fii ak booba li nga gis, jàpp nga ni ay pexe yu mën a sotti la?
Ah déet, maa kay xanaa Ousmane Sonko kay, bu ñu ko fi jëlee it, mu ne kii la kooka, bu ñu ko fi jëlee. Waaye ñaar wala ñett am nañ, ñaar wala ñett yeneen, xanaa ñooñu ñëpp mënuñu leen a boole jëlee leen fi. Macky de am na doole loolu, tubarkalla, waaye loolu de xanaa mënu ko nag, wala xanaa lu du càgg, wala boog lu bot juge yi quand même duñ ko nangul ba àgg ak moom foofa.
Buñ fa yeggee nag, bu dee ni loolu feeñ Conseil constitutionnel ne dajji liste ba.
jàpp ma loola moom. De loolu moom Loolu ce serait trop flagrant que ñu éliminer Ousmane Sonko moom, lu xel nangu la, parce que ni ma la ko waxee, Macky Sall moom ak ñi màndal, Ousmane Sonko bokk dee leen ko gënal, te lu ñëpp xam la, te ñëpp xam nañ lu tax.
gisuñu lu ko jege.
Mais buñ ko fi jëlee, mu ne ah bon nag Bassirou Faye, du moom rek, am na ñeneen ñoo xam ne jël nañ seen fichier, mat na ñett wala ñeent. Waaye xanaa buñ fi jëlee Ousmane, Ousmane ne Bassirou la, ñu dandal Bassirou, xanaa ñi ci des ñëpp mënuñu leen dandal. Loolu moom gëmuma ko nag. Ma Macky nag am na doole lool, am na kii sañ-sañ lool nag ci àttekat yi yoon yi, waaye loolu nag defe naa duñ ko may koo xam ni 2 weer moo la deseel. Wax dëgg Yàlla nañ xam nga ñooy suñu àttekat aussi. Duma ci mën a sori. Man xam nga Mody Niang, maa nga bokk ci waa kër Kumba amul ndey, damaa yomb a jàpp. Waaye man daal jàpp naa ni koo xam ne un président de la République, 8 at def na ko Abdoulaye Wade, 12 ans président de, muy 20 at au cœur du pouvoir, nga dem ba dese lii, wax dëgg Yàlla dafa waroon a ameel na njukkal Sénégalais yi. Comportement bii mu am di xëbleeg di kii ba tey, defe naa du boobu la waroon na am. Senghor defu ko woon, Ablaye Wade defu ko, astafurlah, Senghor sax sori na, Abdou Diouf defu ko woon, Ablaye Wade defu ko woon.
Est-ce que du dafa dund lu xëy na peut-être ay prédécesseur am dundut ci yëngu-yëngu ci gouvernance am?
Gouvernance.
Déjà mois de mars la mu dund 2021, lu ñu jàpp ne xëy na bu daan am, xëy na yow nga gindi ñu ci.
Mais Abdou Diouf Abdou Diouf dund na.
jafe nañu dund lu ni mel.
Dund na 1988 ba muy wax ba quand il traitait la jeunesse de Thiès jeunesse malsaine. Ba fii ñoom Abdoulaye Bathily ak ñoom dans ko demee fa fekk ko Palais Bourbon. Bi mu wàccee, je n'aurais jamais cru que j'étais aussi haï. Mer lool 1988, lu ne mu jógee Xombol ci campagne électorale ba 80, bëgg a dugg Thiès, gone yi ne ko du fii. Il a éprouvé mille difficultés pour dugg. Ba mu demee ba gouvernance, la mu njëkk a wax mooy: où est le Parti socialiste? Waaye taxul mu éliminer Ablaye Wade de.
Il en a mais li ngay wax mën nañ ko accepter ci jeu politique bu normal, une démocratie, ay acteurs politiques yoo xamante ne ku ci ne boo d'accordul nii nga koy manifester. Mais loolu, est-ce que yow mi ko fekkee, su dee ni noonu la demee, ndax mën nga ko méngale li xewoon au mois de mars?
Mois de mars lu
ak li xew 2021.
Waaw, lu xewoon mois de mars.
Ak 2023.
Lu xewoon mars 2021.
Ba ngeen di wax ni pratiquement pouvoir bi ma nga woon ca mbedd bi.
Ba ko kan di wax? Da nga ne ba ngeen di wax ne.
Waaw.
Bon, bokk naa ca.
Déet, man waxuma ne ci nga.
Da nga ne ba ngeen di wax ne le je n'ai jamais dit que le pouvoir était dans la Waaw, mais li ko indi, gis nga.
li may waxal mooy nii.
Foofu moom du ma ci sori.
Te 2021, 2023 également.
2021, 2023.
Waaw.
Lu ko indi?
Oui, peut-être waxuma li indi, dañuy jàngat ci maanaam état d'esprit bi président Macky Sall nekk ci, nga jàpp ni kuy dem ay weer dese ko mu mer mer mu ni mel. Di ko exprimer.
Nga ni loolu Wade defu ko woon, Diouf defu ko woon. Man la xëy na est-ce que moom li mu dund moom la ñee dund foofu lañ nekk ci carcan Ah.
Xam nga yéen li ngeen fekkewul. Waaye Ablaye.